Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim si Ahmad Bamba. Ñu nekk nag fii ci Rosso Mauritanie, génne Rosso Sénégal, ngir rek dem ci fi nga xam ne moo di Sarsara, ziar bi nga xam ne ñoo ngi koy topp jeexitalu Seexul Xadim si Ahmad Bamba ak mboolem daayira ak kuréel yi nga xam ne dafa sosoo ci yoonu murit, ngir rek dundal liggéey bu sell bu màgg boobu nga xam ne sëriñ bu tedd bi Seexul Xadim si Ahmad Bamba amal na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi. Convoi bi nga xam ne moo jóge Masalikul Jinaan, daayira Maam Jaara bi jóge Masalikul Jinaan, soxna Ayda dem jiitu ko. Convoi baa ngi nii, ñoo ngi nii ci bag bi, jóge nañ léegi Rosso, ñoo ngi nii di dugg Mauritanie, ñoo ngi ci bag bi nii. Ñu ànd ak sunu sëriñ nag, sëñ Galas Mbakke, moom sëñ Mourtala Mbakke, moom Cheikh Modou Fadal mu baax mi, moom la ñu àndal ci convoi bi. Moo tax ñu ñime ñun ñëpp, suñu xol seet na. Soxna Xadi Aja ngi nii, convoi mbokki taalibe yaa ngi, soxna Ayda Dem a ngi nii ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ñaan Yàlla dem ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa boo yaa tudd nan?
Man maa tudd soxna madame Diop Maam Bamba bu Masaalikul Jinaan. Ñëw nag tubaarkàlla def convoi bi, ñëw ci daayira Adja Ayda Dem, jëwrinu Maam Jaara Buso ci Poroxaan.
Kon nag suñu sëriñ lañu àndal, Mbacke Balla. Yoon wi de xam naa ne suñu xel dal na ci bu baax a baax a baax a baax, suñu xol sedd na ci itam bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla di topp jéego yi sëñ Touba ci gànnaar, am taw feexu ànd ak sëtub sëñ Touba ci yoon wi, Doon na sëkk sant Yàlla, ndax ku ne xam ne Cheikh Mamadou Fadal moom maamam sërif la, bun sërifun bun sërifun bun sërifun tuuma jublu la.
حمدي وشكري لمن كل بسارة
Hamdi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Sidi, ñu ngi lay nuyu baax Mbàkke, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la jottali itam nuyoo mbooloo mi ñu àndal yëpp ci turu Sëriñ Modou Kara Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xari moom sëñ Masamba, dend ak sa mbokk Sëriñ Abdul Karim, moom itam ñu ànd ak moom ci yoon bi, ànd ak soxna Ndey Mbàkke mu soxna Bintu Madina ak soxna Ndey Saynabu Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xari moom Seex Masamba, ak soxna Jamil Mbàkke ak soxna Maam Jaara Mbàkke. Waaye ñu ànd ak sunu xarit sëñ Mohamed Soxna, Seydina Aliou Ba suñu secrétaire général, ànd tam ak Ajaratu Famaloo mi nga xam ne moo jiite fédération Ahlu Café ci Dakar, ànd tam ak Serigne Ousmane Ban ak bokk yu jógee 50 dem ci frontière bi, daje feek sëñ Mouhamadou Diop mi nga xam ne sonn nañ lool ci yoon bi, ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Moulay. Délégation yi nag jógee Sénégal partout nag, Dakar, Thiès, Touba, Mbour, fu nekk ay bokki taalibe bi jóge nañ fa, àndandoo tam nekk benn, muy lu rafet loo xam ne waa presse bi ñu àndal sax ñu ma ko doon seedeel, ndax bi ñu ñëwee dañoo boole lépp def ko muy benn. Soxna Ayda Dem mi ngi ci délégation bi, ndax moom itam ñoo ko fa jiitu tuuti, waaye bi mu ñëwee dafa ñëw rek jokk ci ñun, ñu xaar ko mottali formalité yi, ànd def benn convoi ba egsi fii ci kër gi. Ñun ñëpp itam ñu jaarandoo fi. Xañ na nag mbooloo mi xajuñ ci biir saal bi. 19 édition bi nga xam ne moom lañ Cheikh Mamadou Fadal, Yàlla dogal na tam njabootu Serigne Fallou ñu ngi ci yoon di wàcc, fas yéene ñëw suba incha allahu taala. Ñoom itam li ñu waroon lépp ci yombalal leen yoon bi, liñ ci man lépp def nañ ko. Kon nag li nga doon ñaan sa maam dafa mel ni am na, ndax sun borom subhaanahu wa taala dogal na ñun ñëpp ñoo àndandoo ndékkee Louga, jógeendoo Louga, def benn convoi ba ñëw Rosso, añandoo fa, bañ noppee tam ñoo départandoo ba dañu agsi ci kër gi. Wax dëgg Yàlla amuñ tam benn jafe-jafe, yoon wi lépp jàppandi na. Ñu ànd tam ak sunu mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu presse bi, ñoom itam ñuy ay jàmbaar, nga xam ne ay organes yu wuute ñëw nañu di couvrir événement bi, fas yéene ko ànd ak yéen ci tàmbali ba ci jeexital, ak juróom benni oto yu ndaw. Délégation bu toll noonu nag yaakaar naa ne ren mooy bu njëkk mu am. Kon nag ñu ngi ciy sant suñu borom baax a baax, di wax ne ñaan gi nangu na. Di la jottali itam nuyoo soxna maam Issa Mbacke ahlu café, nee na tam xañ na teewul waaye teew na, ndax ay rakkam ñu ngi fi, ay magam ñu ngi fi, ay soppeem ñu ngi fi, ay xaritam ñu ngi fi, ay taalibeem ñu ngi fi. Kon nag ñi teew ci délégation bi, kenn ku nekk mën na fi teewee jëmmam, ndax moom dafa jàpp ne rek njabootu Sëñ Tuubaa ku teew rek moom nga teewal. Kon nag ñi fi teew ñëpp moom lañ fi teewal. Nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ziyaar, di la ñaanal, tey sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ko sunu borom defal ko tawféex ba incha allah nam ko doon defee rek tam lañ koy defee. Moo tax bi ñëwee teggiwuñ fii, ndax lu masaan guddi guddi su ñëwee day ànd ak délégation bi jaar ci yow nga ñaanal leen, xam ne say gan egsi nañ, foo leen joxañ rek ñu jublu foofa. Kon nag Mbàkke ñu ngi lay ziyaar baax a baax, di la ñaan. Mi ngi leen di sant rek. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nee na ñoo nekk ci ginnaaw sang yu tedd yi. Moom barabam la. Nee na te liggéey bi itam soxna maam Issa daf koo àndeek ñoom fu yàgg. Ba tey nag mu indi ko fu sori. Nee na délégation yi sax lim bi moom daanaka mën nañ ne ñëpp rek, ndax ñëpp a teew. Waaye nee na jar na ko bu baax nag. Nee na tànk yi nga xam ne yëpp jéggi nañ ko te tara taxul ñu jéggi ko lu may waxam ji mu wax ne inna allazina ila sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ne aw saara, lu ko jar la. Nee na kon nag ñun ñëpp dañuy maase tàbbi ci wax jooju rek. Nee na nag loolu jar na jóge fu ne di ñëw.
Nee na muy wax soxna si at mu ne rek.
Ñun yéen a ñu gañe.
Nee na yéen a ñu gañe.
Ndax ñun fi ñu jógee jëm Sarsara, fi ngeen jógee ko gën a sori.
Ndax ñoom fi ñuy jógee dem Sarsara, ñun fi ñuy jógee jot Sarsara moo ko gën a sori.
Dañoo wax ni ku jóg jëm ci jaamu Yàlla, jéego boo def rek jaamu Yàlla la.
Te dañoo wax ne ku jóg jëm ci ak jaamu Yàlla, bépp jéego boo jéggi rek ak jaamu Yàlla la.
Kon nag li may wax sama mbokk taalibe yi rek.
Kon nag nee na li muy wax bokki taalibaam yi rek.
Ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan.
Ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan.
Jóge ngeen ci seeni kër.
Jóge ngeen ci seeni kër.
Yegg si ci seen kër.
Waaye yegg si ngeen dem ci seen kër.
Incha Allah kon dal ak jàmm.
Kon nee na daal mi ngi wax gan ñi nañ dal ak jàmm.
Suñu borom def tawfeex te may leen mboolem li ngeen fiy sàkku.
Nee na suñ boroom defal nu tawféex te may ñu lépp luñ fi sàkku si. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Bi nu sante Yàlla, yonent bi ak sëñ Touba, ñi sant sëñ Sidi Mbacke Ibnu sëñ Mourtala mi nga xam ne moo nu jox liggéey bi nga xam ne moo nu ko jox. Ki mooy Cheikh Mbacke Mbaye, di bëkk nekk ci sëñ bi, di trésorier fédération Cheikhul Khadim bi. Man nag maa leen jël ci woon Rosso, di premier vice président bi, mais dama ñëw fekk sama jëwriñ dafa mel ne dafa jénn lekk. Moom moo waroon taxaw, moo waroon wax, mais comme que gisuma ko, j'étais obligé ma wax. Ko sant Yàlla baax, waajal nañ ko ni ñu ko daan waajalee. Et yaakaar na ne tey sax, ren sax lañ ko gën a waajal, parce que sëñ Fallou si boppam mooy li nga xam ne moom dafa yaatu. Lu toll ne sëñ Fallou moom da ko ubbee, moom dafa ëpp sax ni ñu ko daan waajale. Yaakaar naa ne ren moom dana tawfeex bu baax, dafa mel ne dana li naan dafa ala daw me lan koy waxee, moom dana daw me moom ren tubaar fakal. Du leen gisee yoon wi rek ni mu demee rek, ngeen xam ne tubaar fakal la, incha Allah lépp dana baax. Na lu bees, lu bees moom day bari trop trop trop, parce que yaakaar naa ne lu bees dana bari, parce que am na yu bees daal yi nga xam ne mi ngi fi. Bon nag, mais nag ñi nga xam ne ñoo war a présenté yu bees yi dañ fee nekkul, parce que man maa leen jëli woon moo tax. Bon, comme Cheikh Mbacke Mbaye mi ngi fi, ku naan sëñ Cheikh Diop ma nga ne si yoon wi di ñëw. Waxee rek comme le 29 bi ngeen ñëw, du ngeen noppale ba 1er janvier ñu waajal ko, jël élection dem Sarsara, retourné la du ñu jullee jumaa ba pare ñu wàññi ko ñëw samedi le 3 ñu dem def cérémonie officielle bi palais de congrès. Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek si turu sëñ Sidi Mbacke ak kilifa yi war a ñëw. Waa kër sëñ, bu leen fàtte ne waa kër sëñ Fall yëpp dañu war a ñëw suba, te man mii nii nga may gisee dama war a delluwaat Rosso lu mu guddi guddi fanaane fa wala ma fajaru dem fa pour jëli ñooñu.
Cinquième arrondissement ci kër Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke Ibnu Khadim Rasoul, ci délégation bi nga xam ne jóge nañu Touba, Louga ak Ndakaaru, ñoom ñëpp rek ñëw ngir topp jeexitalu ku tedd gi Seexul Xadim si Ahmad Bamba. Ci mbooloo mi nga xam ne nag soxna Ayda Dem jiite na ko, ñu nekk kon seen kanam ki nga xam ne moom la dénk kàddoom, mu yore wàllu kàddoom war koo yëkkati. Bi ñu agsee ci nga xam ne 1 heure du matin jot na fi ñu toll nii, ñu jub sal fi nga xam ne mooy kër sëñ Sidi, def ay ziar, ndax moo fi nekk ci turu maanaam kilifa ak yoonu murit, ci turu xalif général des mourides, maanaam njabootuk Seexul Xadim si Ahmad Bamba. Kon bu ñu wàccee jubal këram, ñëw def ay ziar, sàkku ay ñaan. Tamit soxna si, bëggoon nañ rek nga présenté wu, wax ñu yow la kan, sa taxawaay ci kuréel bi nga xam ne mu ngi ci daayira Maam Jaara bu daaya bu juma Masalikul Jinaan. Nga ñëwal ñu rek ci li nga xam ne moo di li nga xam ne moo ñu andi fii ñun ñëpp.
Waa, salaamaaleykum mbokku jullit yi, salaamaaleykum mbokku taalibe yi. Man maa ngi tudd soxna madame Diop Maam Bamba bu Masaalikul Jinaan, ànd ak nag tubaarkàlla délégation Adja Aïda Dem bi fi jógee nag Sénégal, ñëw nag fii ci gànnaar, di sant sëñ Sidi Mbàkke, di ko ñaanal yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax di wax jërëjëf Sëriñ Touba rek, di ñaanal sëñ Mountakha Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal suñu jëwriñ nag Alaaji Mbàkke yu fay, di ko ñaanal suñu jëwriñ Adja Gàmmu Jóob, di ko ñaanal suñu jëwriñ Adja Ayda Dem mii ñu àndal. Ba ñu àndeek moom soo ba léegi dara manqué wul. Masaalikul Jinaan nag lañ déparé, ànd ak nag taalibe suñu mbokk taalibe yaa ngi nii nag, dara manqué wul.
Alhamdulilah. Mbay. Waaw, ndeysaan. Alhamdulilah. Ah. Waaw, léegi lañ fi, tey lañ fa jóge. Tey ci suba, waaw. Waaw, tey ci suba lañ ñëw. Mu ànd ak mbooloo mi yëpp, wax dëgg Yàlla. Yàlla na suñu Borom fay yiwu jéego yi. Nee na xam na ne jaamu Yàlla rek a leen tax a jóg. Ak xeeñtu ku baax. Ci barab boo xam ne moom moo ko baaxal. Waaye nag yéen li ngeen def jar na ko. Sëriñ bi moom xeeñtu ko jar na lépp. Te mooy seen jéego yi. Yàlla na ko suñu Borom nangu. Te fay leen ci yiw wu kawe seen njort. Sant nan bu baax a baax. Jasaakumullahu xayran. Jaa ngeen jëf. Suñu Borom defal lu kawe seen njort. Taxawaay bi rafet na lool. Pastef rek a ko lal. Jërëjëf. Xam nan jafe-jafe jamono yeeg ak xat-xat yëpp. Waaye nag loolu teew rek ngeen jóg. Waaye nag Yàlla na suñu Borom gàttandu leen. Ah, waaw. Akuk payam. Gàttandu leen akuk payam. Loolu tawfeex la, gàttandu leen akuk payam. Ah, man de li ma fàtte ëpp naa fàtte ak payam ne ëpp jar na ca boole si galas. Yàlla suñu Borom gàttandu leen akuk payam, na ñëpp tàllal tey wax amin. Amin. Yow it Mbàkke Balla nga yàgg fi lool, ñu yàgg la fay fekk. Dañ bokk dajeek tawfeexu sëriñ bi. Amin.